Am na loo war a téye ak loo war a bàyyi. Li nga war a bàyyi mooy lu lay lor, li nga war a téye mooy lu gën si yow, méngoo ak li say waajur di xaar si yow su dee jeune nga, mais aussi su dee borom kër nga wala soxna bu sëy nga, nga xool li gën ci sa wérgu yaram. Dañu wax ni doomu aadama dafa war a am doom su dee mu ngi ci sëy. Jigéen bu nekk ci buumu sëy dafa war a am doom, waaye na ko def ci anam yoo xam ni dana mën a surveiller wérgu yaramam, du ko lor ci wérgu yaramam. Loolu du am solo la. Du lor njaboot bi ci seen wérgu yaram, du indil njaboot bi benn gàllankoor. Loolu mooy tax ñu am ay famille stable, ay famille sécurisée. Loolu la ñuy bëgg partager ko tey. Depuis 3 at ñu ngi ànd ak suñuy partenaire, ñu leen di woowee TCI, ñu dérouler programme boo xam ni programme bi ñëpp gis nañu njëriñam ci ndaw ñi. Ñu koy yeesalaat ne nañu fexe ba ndaw yi ñu tàggat, former leen, jox leen ay xalaat yu ñu mën a wisaare, tasaare ko ci seen i moroomu ndaw. Xalaat yooyu mooy lan? Mooy ndaw dafa war a sàmm boppam, ndaw dafa war a xam ni sexualité, naam, Yàlla daf ko def ci ñun, waaye dafa am foo at âge boo toll rek dafa am noo mën a war a comporté wu. Soo comporté wu lu méngawul ak sa âge, soo moytul di nga ci am lu la ci metti. Donc comportement responsable ci wàllu sexualité mu ngi nekk di am comportement toujours bi méngoo ak sa âge, di ànd ak loolu. Loolu mooy tax nga dem ba màggat te doo am lenn loo rëccu ci sa wàllu sexualité, muy ci ëmb su dee xale bu jigéen nga, wala ëmbal su dee xale bu góor nga, wala feebar mooy xam mooy xale bu góor wala xale bu jigéen. Loolu yëpp lañ doon waxtaan ak ñoom, jox leen message, di yaakaar di wo ci ñoom, wóolu leen pour ñoom tam ñu gën a waxtaan ak seen i morom.
Message bi ñu leen di lancé mooy comme ni ko monsieur le maire waxee rek, campagne bi c'est dénommé campagne Je choisis la planification familiale, parce que projet bi day liggéey ci planification familiale, mais en même temps aussi santé de la reproduction des adolescents et jeunes. Léegi nag tey dañuy lancé campagne bi nga xamante ne dañuy def ay journée d'offre gratuit au niveau des structures de santé, au niveau du centre de santé ak les postes de santé de Bignona. Léegi campagne boobu nag tey moom lañ ñëw pour lancer pour les journées d'offre. Chaque mois, on organise des journées d'offre gratuites au niveau des postes de santé ak au niveau des centres de santé pour permettre population Bignona bi nga xamante ne peut-être amuñu woon ay moyens pour mën a ñëw fay ticket, jënd produit yi ak yëpp, pour ñu ñëw permettre leen pour que ñoom tey ñu ñëw bénéficier wu ci loolu. Loolu moo tax surtout loolu lépp nag day dugg ci biir aar femmes yi ak jeunes yi ci mortalité maternelle ak infantile yi mën a am. Waaw, dañ ko fas yéene yaatal parce que boo gisee projet bi mu ngi nekk ci commune Bignona mooy, mais day laal district Bignona bi yëpp, même les autres communes yi nga xamante ne comme ay Suel, yeneen commune Sindian ak yooyu noonu, yooyu yëpp tamit dañuy bénéficier wu ci projet bi. Soo xoolee tamit, boo ñu demee Ziguinchor, on est dans la commune de Ziguinchor, mais le district sanitaire de Ziguinchor, commune yi mu ëmb yëpp, ñoom tamit ñu ngi ci biir projet bi. Ñu ngi tamit Thionck-Essyl, ñu ngi tamit Oussouye, yooyu noonu yëpp. Mais projet bi yamul tey ci campagne bi rek. Campagne bi moom benn programme la bu nekk ci biir projet bi, mais y a d'autres projets avec les jeunes ak yooyu noonu yëpp. Yooyu yëpp ñu ngi si biir. Léegi nag boo gisee li tax ñu def ko tamit, yamul ci journée d'offre yi kese. Am na yeneen activités yu ñuy def au niveau des lycées, moom la ñuy wax la médiation scolaire, des leçons de vie yoo xam ne prof SVT yi ak prof économie familiale yi ñoom ñoo koy dérouler au niveau des lycées. Y a aussi les journées d'offre gratuites, mais aussi sage-femme yi tamit am na yeneen approche yoo xamante ne comme ISBC bi ak planification familiale du postpartum, yooyu yëpp dañ koy defaale ci biir programme bi la bokk.
Lépp daal ngir aar yaay ak doom ak les jeunes, les ados et jeunes à partir de 15 à 49 ans. Ñooñu ñëpp dañ leen di laal ci biir programme bi nga xamante ne mooy programme TCI. Mais bëggoon naa ajouter tamit, programme TCI, boo ko gisee, mairie bi ci boppam moom mooy engagé wu. Boo gisee tey li tax ñu ñëw defee ko fii mairie, parce que maire bi moom mooy engagé wu pour wax ne man dama bëgg a liggéey ak projet bi. Ba pare, engagement boobu du yem ci engagement boobu kese, day joxe tamit xaalisam, day joxe xaalisam. L'année dernière, le maire avait donné 4 millions. Cette année-ci, il s'est engagé pour 5 millions. Loolu pour ñu jël loolu, projet bi tamit indiwaat pour compléter, pour que activités yi gën a mën a dox ci biir commune am.
Waaw, dañ koy accueillir ak mbégte, ndaxte dafa ñëw rek dooleeku ci suñu liggéey, parce que avant ñu ngi ko doon def, mais ñoom dañoo ñëw gën ñoo dooleel pour ñu gën a mën a taxawal liggéey boobu noonu. Comme ni ñu la ko waxee léegi nii rek, liggéey bi ci fànn bu bëri lay kii ci biir hôpital bi, parce que léegi ñoom ñoo indi, daan nañ ko def, mais dañoo doole ci xel boobu noonu que ne nit ki ak lu ko mënti yóbbu ci biir hôpital war naa mën a fajaale soxlam boobu ci bu fekkee ne dafa soxla planning familial wala fajum, parce que du planning kese, jël en charge IST yaa ngi ci biir. Donc su bëggee, même bu doon dafa yóbbu doomam mu vacciné, pour bu amee problème mu vaccin, kii planification familiale, mën nañ ko détecter foofu, ñu orienté ko fi ñuy defee planning, mu dem defi faj soxlaam te kenn du ci kenn ci kii sutura. Waaw, léegi lu mu tuddati sax, comme ni mu la ko waxee sànq aussi, dañoo bëgg organiser des jours fixes, des jours yoo xamante ne c'est fixe et c'est gratuit, pour nga xam permettre ñi nga xamante ne amuñu doole peut-être wala bëgg nañ planning, parce que bëri na ci am na ñoo xam dañuy bëgg mais duñu xam fan la ñuy aw pour def. Moo tax ñu awale ko ci fépp ci service yi. Boo indee sa doom pour mu faju, wala nga indi sa doom pour mu def vaccination, wala yow sa bopp sax nga ñëw consulter wu pour autre chose, mais ñu waxtaan ak yow ci mbirum planning, fekk yow amoon nga besoin boobu, ñu wax la fa nga koy defi jee. Waaw, bi nga xam ñi nga xamante ne gaaw ñu ñëw hôpital tamit, mën nañ koo jël information à travers les relais, parce que relais yi ñun tamit dañuy liggéey ak ñoom. Ñoom dañuy def ay causerie ci koñ yi, dañuy waxtaan ak nit ñi ci koñ yi. Parfois bu ñu amee causerie sax, dañuy invité ñun ñu ñëw fekkee waxtaan boobu ñuy waxtaan ak nit ñi ci biir koñ yi. Donc ñu ngi touché ñëpp, ku demul hôpital, ku dem hôpital, ñëpp mën nañ leen touché à travers waxtaan yooyu ñuy def.
Nee naa leen nag, bu leen daw waxtaan bi. Mën na metti, jeunes yi mën nañ leen sonal, mais yéen ay combattant ngeen. Vous devez aller, vous devez affronter toutes les situations pour que message bi ñu leen jox ngeen fexe mu àgg ci jeunes yi.